Te Yàlla rek laa àndal. Maa ngi remercier Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Di wax sallallahu ala Muhammad. Ñaareel ba, maa ngi sant samay waajur ñi nga xam ne dañ maa taxaw.
Waaw, soof rek
Di sant tamit képp koo xam ne nii jël nga sa kurus nga taxaw nga ñaanal Ndeye Khady, maa ngi lay remercier bu baax. Gis naa nit ñi seen taxawaay, gis naa nit ñi seen ñaan yi, amuma kenn seen fay.
Dëgg la.
Surtout ma sama avocat maître Balde. Bu problème bi commencé ba léegi, section de recherche la ma toppee. Bu fekkoon ne Yàlla rek laa àndal. Maa ngi remercier Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Di wax sallallahu ala Muhammad. Ñaareel ba, maa ngi sant samay waajur ñi nga xam ne dañ maa taxaw.
Waaw, soof rek
Di sant tamit képp koo xam ne nii jël nga sa kurus nga taxaw nga ñaanal Ndeye Khady, maa ngi lay remercier bu baax. Gis naa nit ñi seen taxawaay, gis naa nit ñi seen ñaan yi, amuma kenn seen fay.
Dëgg la.
Surtout ma sama avocat maître Balde. Bu problème bi commencé ba léegi, section de recherche la ma toppee. Bu fekkoon ne Yàlla rek laa àndal. Maa ngi remercier Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Di wax sallallahu ala Muhammad. Ñaareel ba, maa ngi sant samay waajur ñi nga xam ne dañ maa taxaw.
Waaw, soof rek
Di sant tamit képp koo xam ne nii jël nga sa kurus nga taxaw nga ñaanal Ndeye Khady, maa ngi lay remercier bu baax. Gis naa nit ñi seen taxawaay, gis naa nit ñi seen ñaan yi, amuma kenn seen fay.
Dëgg la.
Surtout ma sama avocat maître Balde. Bu problème bi commencé ba léegi, section de recherche la ma toppee. Bu fekkoon ne.